Ñuy joxe asaka bi. Ak nga war a génne asaka yi muur koor, Yàlla ko Yàlla jàll musal, tombek am ku wàññeeku ca guddi ga. Fekk génnee kooku, ndax danañ ko génneel? Ak ki woor, ki nga xam ne wóorutoon waaye dafa nekkoon ci tukki. Tukki ga moo ko tere woon a woor. Ndax moom itam dana génne asaka yi muur koor?
Waaw, cheikh bi, bala maa ñëw ci loolu, lii ma doon wax nii ba nga ne doy na waar, muy lu mu yàgg-yàgg bu la ak man dikkalee, danga koy fay. Ñoom ñu ngi ko sukkandiku ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man addaaha qabla solaati fa hiya zakatun maqbula, wa man addaaha ba'da solaati fa hiya sadaqatun min alsadaqat. Nee na waaw, loolu mooy seen cëslaay. Maanaam ki nga xam ne amu ko ci bisu korite gi, wàccandi na ko ci bisu korite gi. Ñàkk googu nag su continuer woon ba keroog muy génn àdduna, wàcc na ko ba keroog muy génn àdduna. Mais su amee donte ay at la ci ginnaaw bi, bu koy génne di ko fay, du tuddati asakay murum koor, mais da koy génne fay ko, waaye su boobaa sarax lay tudd.
Sarax lay tudd.
Waaw kay, loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Waaw, bu ko defee cheikh bi, liir bi nga xam ne moo yokk si ci njaboot gi, muy gan gi, loolu itam mi ngi aju ci kañ la yokk si. Su fekkee dafa yokk si lu jiitu fajar gi, su boobaa dañuy yokkaat wàllam ca lañ jotoon a génne. Wala bu fekkee jotuñu woon a génne, bu ñu génne dañ koy suuraale. Waaye su fekkee nag ba muy génn fajar ga weesu na te génne woon nañ ba noppi, duñ yokk wàllam. Waaw, noonu la demee. Bu ko defee nag ki nga xam ne tukki taxul mu wàcc la. Waaw, boo tukkee itam, wax dëgg Yàlla, su fekkee da ngay lim sa njaboot nga génne, te li gën mooy sax nga yóbbante. Wari yi am na. Yépp am na. Nga yóbbante rek. Wax dëgg Yàlla ñu génneel la ko, ndax tukki itam bu ñu la teggilee koor, dañ la koo teggandi rek pour benn moment donné, pour benn jamono. Waaye sax teggiluñ la ko ca, am na tukki ba lu muy durer rek, teggi ga day daal di dañ. Waaw kay. Kon ki tukki moom wa maanaam du ma tudd benn sax, maa ngi jéggalu bu baax sax ci li ma tudd benn réseau de transfert d'argent. Mais mboolem réseau de transfert d'argent yi daal, bu mu ci yónnee, yónneewukaay yooyu, ah, mën na cee yónnee nag, wax dëgg Yàlla, ñu joxeel ko moo ngoog. Cheikh bi, kon sa point boobu su fekkee daa am loo ciy dolli.
Kii avant ñuy génne asaka muuru koor, am ku wàcc liggéey.
Waaw, su fekkee dafa am ku wàcc liggéey avant ñuy génn azaka te nattaloon nañ ko ba noppi te joxee guñ ko, lañ ko nattaloon dañ ko cay wàññi.
Alhamdulilah.
Moo ngoog.
Macha Allah.
Moo ngoog.
Mbokk yi, yéen a ngi ànd ak seen ndongo Adama Ka fii ci Migrant 102.4, mu feggoo xaritam Oustaz Mouhamed Diakhaté. Fa tabarakallahu, ñu leen di xaaj bu mu jokkoo bi 33 971 18 11, 33 971 18 11, fii ci Migrant FM 102.4. Ñu ngi ci waxtaanu tabarakallahu waajtaayu ko korité beeg yi ci aju. Xam naa incha Allah rabbi yaa ngi dégg ni nga xam ne noonu la ko Oustaz leerale ci sakkaatu fitri. Su fekkee ne koy déglu, wax na leen kañ lañ koy génne ak ñaata la ñuy joxe, fa tabarakallahu, ak ñan lañ koy joxeel. Loolu fa tabarakallahu Oustaz ñëw na ci ak leeral bu am solo. Su ko defee,
ñan lañ koy jox?
Su ko defee kon Oustaz day ñëw ci gannaaw ba mu tuddee ñan lañ koy joxeel, waaye nag ñu ñëw ci beneen tomb bi mooy ñan lañu koy jox, ñan ñoo yelloo asakay muuru koor googu. Ñu leen di xaar ci 33 971 18 11 fii ci Migrant FM 102.4. Su ko defee ngeen mën a bokk ci waxtaan. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar. Oustaz, bismillah.
Serigne Cheikh, maa ngi lay santaat di la gërëmaat, di gërëm mboolem way déglu yi Migrant FM yi, di jégglu bu baax. Dikkati nga itam ci beneen laaj boo xam ne laaj bu am solo la, laaj bu xéewale la, muy ñan lañu war a jox azakay muddum koor. Loola itam day mel ne da koy xaw a nuróoleeg azaka ju mag ja. Moo tax boroom xam-xam yi dañ ne masrafuha masrafu zakawatil amma. Te su boobaa da ngay delluwaat ca innama sadaqaatu ja lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimin wa fi sabilillah wa bni sabil.
Waaye ci biir loolu dañ ne illa anna al fuqaraa wal masakin wala illa anna al fuqaraa al masakin awla min baaqi siham. Maanaam mbooleem juróom-ñett yi Yàlla tuddoon ne manees na leen a jox azaka ju mag ji, juróom-ñett yooyu kenn ku ci nekk manees na ko koo jox. Bu fekkee da ngaa bëgg sakkanal temps itam, mën nañoo bañ a tudd juróom-ñett yooyu, ñëw rek ci ñi ñu gën a jox yella. Waaw, ñi ñu gën a prioriser, nga xam ne ñoo ko gën a yelloo, ñooy ñi nga xam ne seen loxo jotul seeni ginnaaw. Alfuqara mooy koo xam ne xëy na mën naa taqale ba am dépense su tey, waaye dépense suba mën naa am da koy jafe. Mooy ki ñuy wax góor-góorlu bi. Waaw, day débrouiller rek. Masaakin mooy ñi nga xam ne nag moom daanaka dara nekku fa. Léeg-léeg sax cin la mën naa bañ a tàkk. Ñooñu nga xam ne naal ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu di taqale, léeg-léeg lu néew ruus, ak ki nga xam ne dara nekku fa, ba buñ ko bàyyiwul xel sax mën naa am cin la du tàkk. Ñooñu ñoo ci gën a yelloo. Waaye nag liñ ciy gën a yelloo itam, ña ca des itam mënees na leen koo jox. Muy lan? Bu ñu utoon commission bu nga xam ne ñooy wër di dajale lii di azakay muddum koor, dëgg-dëgg ku nekk membre ci commission boobu man ngaa jël azakay muddum koor. Waaye itam ki amee bor mën nañoo jël ci azakay muddum koor ji, ñu jox ko ci loo xam ne man na cee jaay fayee borom. Bu dee ña daganal joxe ko ci xaalis, ñu jox ko weccat woo xam ne mën na cee fayee borom. Ki nga xam ne itam doxandéem la, mën naa am am na alal fa mu bàyyikoo, waaye fii nag tumuranke na fi, wala mën naa am sax fa mu bàyyikoo fii yëpp tumuranke na fi, ñu jox ko loo xam ne mën na cee waaje ba mën a delluwaat fa mu jëmoon. Loolu itam mën naa nekk ci azaka ji. Ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci mission wu l'islam, muy koo xam ne dañ koo yebal ci wàllu guerre, ñooñu itam mën nañ leen a jox ci asaka ji. Mboolem juróom-ñett yooyu daal Yàlla waxoon mënees na leen jox, waaye daal ñi ko gën a yelloo, ñi gën a am priorité pour jël ko, mooy ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Léegi nag ba xam mënees na koo tuxal yóbbu ko faneen. Ñu ne dëgg-dëgg dëkk biñ ko joxee, biñ ko génnee, ñu joxee ko ci dëkk boobu daal moo gën. Ki ko génnee Njaareem joxe ko Njaareem, ki ko génne Bambey, ki ko génne beneen dëkk na ko joxe ca dëkk booba. Ba mu des nag dañoo gis ne waa ji génnee na ko Njaareem, Njaareem itam am nañu seen loxo jotul seen ginnaaw. Waaye nag yëg na ne am na beneen dëkk boo xam ne dëgg-dëgg seenu ñàkk moom jéggi na dayo lool. Su boobaa mën nañ leen a xaw a favoriser tuuti, xaw a jox àq tuuti ngir rek jiital leen, génne ko ngir contrainte boobu, ngir wax dëgg Yàlla lor jooju nga xam ne moo tegu ci ñoom. Loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Ñu ne nag ndax mënees na koo jéggi jox ko fuqara ak masaakin, mooy ñeneen ñi ma la tuddaloon, ay fay ki am bor ñu jox ko ci lu mën a fayee bor ak doxandeem beeg yooyu. Ñu ne ñooñu itam saa yu ñu leen ko jox day fekk nag ñi seen loxo jotul seen ginnaaw nekkuñ fi de. Day fekk kii taqale, wër nga ba sonn gisoo kuy taqale, wër nga ba sonn gisoo ko amul dara. Su boobaa nga fi soog a jéggi ñooñu, soog koo jox ki nga xam ne boroom bor la, wala ki nga xam ne étranger la bu tumuranke fii wala yu mel noonu. Loolu jara bàyyi xel la. Ak beneen remarque bu jara taxaw, beneen tomb bu jara gën a taxaw, gën ko leeral, muy li ñu wax ne laa yajuuzu li rajul an yu'tiyaha li zawjati wal aksu yajuuzu li anna nafaqatahu la tajibu. Ustaad Cheikh Adama Ka, ndax góor mën naa génne azaka mudum koor jox ko soxnaam? Ñu ne dëgganul benn yoon góor génne azakay muddum koor jox ko soxnaam, ndax soxnaam ci ñim war a dundal la bokk. Waaye soxna si nag su fekkee loxoom jot na ginnaaw, kon ndeke soxna bu fekkee boroom këram da koy génneel azakay muddum koor, mooy fekk loxoom jotul ginnaawam. Waaye bu dee jigéen gu bari lijjanti la, femme d'affaires la, mi ngi yëngu, wala fonctionnaire la wala yooyu, mën naa génneel boppam nag muddum koor. Waaye li koy wutaleeg boroom kër gi mooy Boroom kër gi mën naa génn, yow mii Cheikh Adama wala keneen ku mën a doon, ku am soxna mën ngaa génne azakay muddum koor jox ko sa soxna. Ndax lan? Sa soxna yaa ko war a dundal, waaye moom warulaa dundal. Waaye nag sa soxna moom mënut a génne azakay muddum koor jox la ko, ndax yan? Ndax lan? Yaa ko war a dundal. Li ma bëgg a wax mooy ki nga xam ne yaa ko war a dundal, kooku munoo génne jox ko. Ki nga xam ne yaa ko war a dundal, mën ngaa génne jox ko. Waaye yow mi ko war a dundal, moom mi la war a dundal munul génne jox la. Maanaam sa soxna yaa ko war a dundal, yow boroom kër gi nga xam ne yaa war a dundal sa soxna, dëgg-dëgg daganal nañ nga génne azakay mudum koor jox ko sa soxna. Waaye sa soxna si nga xam ne nag moom warulaa dundal, bu génnee azakay mudum koor, yow boroom kër gi li nga koy jege-jege na la fi teggi jox ko ñeneen. Loolu itam lu jar a préciser la. Waaw, ab sew sew la, waaw.
Nga ne ki nga war a dundal.
Waaw. Léegi daal ki nga war a dundal, ci gàttal, ki nga war a dundal, mbir mi daa war a jóge ci yow di dem ci moom, waaye wërta jóge ci moom di ñëw ci yow. Du dëgg? Waaw kay. Kon yow boroom kër gi mën ngaa génne asakay mudum koor, nga yëg ne sa soxna si loxoom jotul ginnaawam, au lieu que ngay dem ca kër ga nga taqalool wala ga nga jàkkaarlool wala beneen koñ di ko fa joxe, la nga natt nga jox ko sa soxna si.
Fekk yaa ko war a dundal.
Waaw, waaye nag contraire bi nag muntaam, moom soxna si mu génne jox la yow borom kër gi ak loo ñàkk-ñàkk, ndax lan? Waroo ko, yow yaa ko war a dundal moo tax.
Léegi bu fekkee borom kër gi, muy jégalu, bu fekkee so waa ji dafa yore ñaari soxna ba ñett ba ñeent, xëy na yeneen soxna yi mën nañu seen wàll, te waa ji xëy na mënoon na ñeent, maanaam daal xëy na mën na war bëgg na defal ñëpp te mënu ko. Am ci soxna soo xamante ni moom mën naa defal boppam, génne boppam asakay muur koor. Te mu gis ne waa ji moom, beneen soxna bi moom waa ji war na kaa defal te yorul lu mu ko defalee. Soxna si nga xam ne am na doole yi génne asaka muur koor, ndax dana mën a génne asakay muur koor bi jox ko jëkkër ji mu dimbalee ko wujj yi wala déet?
Alhamdulillah. Soxna soosu moo war a doxal compréhension bu doy ne xam ne du séddale borom kër gi, waaye séddale bi Yàlla la. Te Yàlla moo ciblé ñiñ ko war a jox. Bu ko defee kon nag ginnaaw ca nañ ko tërale mooy fuqaraa yeeg masaakin yi, muy ki loxoom jotul ginnaawam moo gën a yell. Kon moom mi nga xam ne soxna la, aawo bi ñaareel bi, aawo bi xëy na loxo bi jot na ginnaawam, ñaareel bi loxo bi jotul ginnaawam, ñu daal borom kër gi génn asaka ji jox ko ñaareel bi loxoom jotul ginnaawam, aawo bi loxoom jot ginnaawam, bu mu wax dara borom kër gi, ndax lan? Du séddale borom kër gi, séddale bi lislaama. Waaw kay, séddale bi Yàlla moo ngoog.